Foofu baaraam, tegal foofu baaraam. Kon dañuy dugal directement un frère. Waaw, Thierno Diène Mbengue moom ndeysaan dund na expérience bi. Thierno, ñuy waxtaane tey thème bu am solo, wàllu relation yi. Mu mel ni c'est des contrats, mais ñu bëggoon xam exact lan la ñu jàpp ne mooy le problème, ndax ay wax lu dëgg la wala déguisement la wala dóor la wala lan la, lan mooy problème bi, Thierno, entre góor ñi ak jigéen ñi, naxante bi lan la?
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp. Am tam bi moom dinaa sawar lool si wax ci quoi, parce que bon, man d'après ce que ni ma jàngate si début bi la quoi, parce que lépp loo gis début la quoi. Début bu naxante amee rek du dem. En plus yow aussi dañ am tendance sëy yi, parents yi dañ si dul jàpp quoi, parce que sëy bu fi dem rek parents yi am nañ si wàll quoi, bu fi tas aussi am nañ si wàll. Sa doom boo ko mayee da nga koy bàyyi mu sëy, mais maye sa doom chaque jour nga dëkk si noppe yi moom sëy boobu mënul dem quoi. Man daal dund naa expérience bi, am naa jabar mu dem, xam naa li ci ne quoi, dëggantaan xam naa li ci ne. Metti na dëgg, du lépp lañ mën a wax quoi.
Mais tey bu ñu la doon laaj par exemple tey entre góor ñi ak jigéen ñi, problème bi à qui la faute, yow kan ngay teg loxo ne moom la?
Jigéen ñi la.
Non, loolu moom du ma ko nangu. Pourquoi jigéen ñi la?
Non, jigéen
Góor ñi ci boppam. Non, du ma ne jigéen ñi la, parce que tey jii jigéen moo gën a mën a am xolu bëgg ko góor. Jigéen moo gën a mën a bëgg, parce que jigéen bu miinee rek pare na. Tey jii bu muy dem si leneen, xanaa kooku noonu def ko lu ko métti. Te am na ñoo xamante dañ leen di dëgg nii seen ay borom kër te duñ bouger centimètre, parce que dañoo bëgg. Bëgg moo am solo. Te pour man jigéen moo war a gën a moo gën a mën a bëgg ko góor. Jigéen ñi gën a bëgg ko góor.
Mais ku gën a mën a muñ, c'est-à-dire bëgg ak muñ tam bokkul.
Mais
man ngaa bëgg te doo mën a muñ.
Ki bëgg mooy kiy muñ.
Ki bëgg mooy kii muñ.
Non, man ngaa bëgg te doo mën a muñ dara.
Non, gis nga kii muñ mooy kii bëgg. Parce que tey jii man dóor nañu ma fay sama téléphone ay fan, parce que bëgguma taal sama téléphone. Sama yaay woo ma di sentir benn baat boo xam ne dafa xaw a léger ci man, mu ne ma lan la, ndax diggante ndey ak doom dafa jege. Ah.
Sa jëkkër dafa def kën fu wala la?
Ah, je ne sais pas, mais ponkal la de. Comme mbër yi ni ñuy def ci arène bi, tar tar tar, xoolal sama ngaam yëpp la toj. Dafa ma dóor yi metti la ma dóor, barki yaa Rasulillah, Yàlla rek a tax may.
Mais doo def benn effort pour fayu?
Non, parce que doo mun a fayu. Jàpp naa yére mais mënu ma fay, parce que góoru jigéen bokk. Mujj gi maa ngi dawale samay bët bañ sama bët yàqu.
Mais defoo ko genre xeexu xale bu jëkkoor, xale bu góor ak bu jigéen bu ñuy xeex?
Non, pas du tout, parce que jour boobu bi ma dóoree, pourtant fi ma nekkoon Casamance, mënoon naa génn dem ci camp ba. Bu ma demoon konoon dina am problème, mais jommaleel naa sama bopp man. Ñu ne Sophie tëj na jëkkëram wala porté na plainte jëkkëram wala def na leen jëkkëram loo xam ne mandarga boo xam ne tey jii ñëpp dañ koy xool. Parce que bu ma jëloon, non yàggul, bu ma jëloon décision fayu konoon mun naa xaar ba mu nelaw ma def ko dara. Mais yooyu yëpp dama ko mënuma ko, sama xol mayul ma ko, parce que nekk gi ñu nekk dem na ba ma miin ko. Wax dëgg Yàlla nekkoon na ku baax, mais dama ne dafa desee xam amour daal, dafa desee xam amour, ndax am na ñoo xamante ne ndigam mala yi sax balaa ñuy ànd dinañu bëree kaf, xam nga dafa am ñoo xam ne xamuñu loolu.
Si côté bi su waxee rek man dama fayoo aussi, parce que jigéen boo ko takkee yóbbu ko seen kër, mu bàyyi nday bàyyi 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 jóge seen kër ñëw si sa kër, war nga xalaat leneen ci moom lu dul ay dóor ak lu mu la mënti def nag, ak lu mu la mënti def da war nga xalaat leneen lu dul ay dóor. Te man damay def ay samay copines yoo xam te dañ may expliquer la relation yu mel noonu, nekk ak seen ay jëkkër ñu leen di dóor wala ñu leen di mitital, wala takk sa jabar muy xale bu ndaw nga ne ko fi ñukk di doxaan. Xale yu góor yee ko dàq, surtout maax Yoof gii ñi nga xam ne dañuy dem géej ñoo ko fi dàq.
Mais pourquoi?
Nuurkat yeex.
Mais nag kay
Mais très bien, non, même soxna si même xam nga, non, li nga wax du ay bëggul la ne li nga wax moo fi am, parce que fekkee ba nga dégg gars yi dañu joxtul valeur seen i jabar. Qu'on se dit la vérité, moom xam ne bu baax li may wax, parce que jigéen, parce que dafa métti ngay doxaan sa jabar, am moom jaar doom, bàyyi ko toog ba heure 2 heures du matin, 3 yooyu.
Dafa dafa rafetul.
Man amaguma jabar, mais dama ne Yàlla moom la doy seede, man sama jabar bu ma ko mel ni gars yi bu ma ko ne def, Yàlla na ko Yàlla tas. Parce que grand dañu war a jox xale jigéen seen cër, mais da ngay am jabar bàyyi ko fi toog ba 3 heures du matin, 4 heures du matin, yooyu la gars yi def.
Waaye leen nii dinaa wooy leen naa la ko dolli, parce que aussi yow jigéen ji, man jigéen laa, mais dafa am jigéen ñoo xam ne dañoo négligé.
Defuñu dara de.
Non, y a des femmes yoo xam ne dañoo négligé.
Dafa bari fii.
Jigéen laa, xam naa li ma
Non, d'accord, je suis d'accord, mais dama ne la fii dafa bëri góor ñoo xamante ne si souvent suñu Yoof gii. Am na gens yoo xamante ne franchement jaruñu may sax jabar.
Maanaam loolu ci boppam la kenn mënta def bànnee xam xale yu góor yi léegi. Xam nga damay wax si côté bi dafa tom période Buñ toll du ma ko bàyyi. Dafa am si période buñ toll dañuy carrément xoolal teer nuurkat yi. Dama lay wax nii la genre ak bàyyi seexu yi ak moom sax amagul jabar, mais am na ñoo xam te dañuy am jabar, dañuy teer, yaa ngi dégg, am seeni badees yoo xam te jaayeen na war a yóbbul yeneen seen soxna ndawal oo seen ab gel ne ko fekk ma si tefes gi. Bu ñëwee ñu jox ko badees bi. Léegi yow après ndax lan sa pièce te bàyyi sa jabar, sa jabar yow xoolal bàyyi loolu.
Yéen a ngi fekk ngeen toppatoo seen jëkkër.
Dañoo toppatoo ba sonn. Xale yu góor yi ñoo doylootul. Xale yu góor yi si boppam saar gi dañoo doyloo, doyloowuñu.
Maanaam
May ma Ahmed,
Cheikhou, waaw, may ma tuuti, may ma tuuti, parce que dafa am wax lu am importance. Dafa am si moment bii ñu nekk, muy période bi, ay genre mool yoo xam ne dañuy dem di am jën, di am xaalis, muy ay nuurkat. Léegi ñooñu ñu gis ne moom dafa wax ne, soxna si dafa wax ne dañuy bàyyi seeni jabar ñu ndawaloo keccax, ñu jël ay bades yu mag wala ay logeer dem may ji ko seeni gel.
ay coof
Mais gis nga Ahmed, dafa am loo xamante ne foog nga nangu nga xam ko bu baax. Tey jii gis nga àddina mooy li soxna si doon wax sànq rek. Tey relation boo gis, bu fekkee dañ ñëw si wàllum gérer ni muy mel, bu ñu demee bañ takkala du mel noonu. Tey kooku ñu wàcc kër ga, bi ñu koy doxaan dañ ko doon joxi ba des. Ki ñu wàcc kër ga noonu muy ndawaloo keccax, biñ koy doxaan yaayam da doon ndawaloo ba des.
Loolu moo dul yoon. Badees yi moo war a continuer parce que moo la jural say doom.
Déglu ma rek.
Badees yi dafa war a mën a continuer parce que moom moo la jural say doom. Da nga war a continuer badees yi.
Mais ceeb day ruus, ah, ceeb tam day ruus.
Non, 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 man d'accord ma loolu, d'accord ma. Gis nga bu la tolee noonu, bu la tolee noonu.
Dama ne Olof moo wax ne lu bees neex ba mu des baax.
Bu la tolee noonu nga takk indi.
Ah,
muy moroomu jeeg sëy si comme man ni ma nekkee si kër gi nga takk indi.
Waaye nag
bu la tolee noonu, mais man li ma mënta supporter, li ma mënta supporter mooy nga ne ma ko ñukk dem si yeneen, ma loolu laa mënta supporter.
Bu ubbee buntu bi.
Yow daal ay affaire de ndawal, ay affaire de ndawal.
Même bu dul ndawal yeneen ak yeneen, même bu dul ndawal yeneen ak yeneen, yeneen ak yeneen, man loolu laa dul supporter. Dama bëgg géej jàmm, respecté seen jabar yi.
Waaw, ñu déglu tuuti, ñu dellu si waat si émission bi. Brada Kass la. Thier, lan ngay participer si li ñu wax ni tout à l'heure, ñi nga xam ne dañuy jam jën bu baax yóbbul ko seen i gel, bàyyi seen jabar? Léegi lan nga gisee loolu yow?
Man de wax dëgg Yàlla, man loolu moom li ma ci gis, yaakaar naa ne waaye di weesuwul ngay jox sa gel ndawal bàyyi sa jabar quoi. Man moom franchement, man de mon côté, man sama jabar ndawal lu baax laa koy jëndal bu ay toppatoo ko, jënd lu mu soxla dama siy dox quoi. Man loolu pour man affaire waye di la quoi, jël sa gel di ko jox ndawal bàyyi sa jabar. Mais nag man am naa ay copains nuurkat, man am naa ay copains nuurkat yoo xamante ne moom franchement parler ndawal dañ koy yóbbu di ko jox seen ay jabar quoi. Fekkew ma nag fu ñu jox seen ay gel, mais fekke naa fu ñu jël ndawal dem jox seen ay jabar. Bu dee ñu ngi jox seen i gel tam, man ñii ma xam am na ay copains nuurkat, monsieur Ndaw am nuurkat la, dala jox jabaram ndawal, bàyyi seexu dala jox seen waa comprendre ma la foofa na noonu aussi quoi.
Bu guddee bu seeni jabar ñu dem
Mais xaw ma man nuurkat boo xamante ne
Yaa may dégg, ñu yóbbu leen resto, jënd leen ay hamburger.
Non, soxna si, may ma rek ma àggali quoi.
Non. Boo ko gisee doo ko wax parce que
Non, non, sérieusement laa lay wax de. Non, bu ma ko gisoon dama koy wax.
Waaw, ñu déglu.
Peut-être am na yeneen nuurkat yu koy def peut-être. Mais man nuurkat yi ma xam ñuy samay gayen, muy monsieur Ndaw, ay Fofana, ay Baye Seexu yi. Ñooñu dañuy jël ndawal di yóbbu seen
Yow Baye Seexu man nga ay Baye Seexu, Baye Seexu.
Waaw, Thier, defe naa
Mais nag jël ndawal moom jox ko sa gel bàyyi sa jabar waye di la quoi.
Bon, foofu wax quoi.
loolu moom Waaw, yëfi dof la quoi.
Man Déglu ma Seyna, daa am lu ma lay rek.
ndawal loola.
Man de, man wax dëgg Yàlla amaguma jabar de, mais Yàlla xam na ne même suñu waa kër dañ ma koy wax. Su ma yaay nee na ma yow bis boo takkee jabar du sonna. Man de yim suma yaay laay demul chaque jour géej di ko jëndal ndawal, dama ñëw fekk ndawal amul sax ma jënd indil ko. Mais dama la bëgg a xamal ne la ndawal moom dama ko fonka, mais comme affaire de guerre ndawal day wàññi dépasse, moom moo ko fi wax léegi, day wàññi dépasse.
Foofu ah.
Ndawal day wàññi dépasse.
Am na ñuy jox seen i jabar.
Waaw, bismillah Seyna, bismillah.
Bon, foofu noonu dama siy participer, mooy affaire de ndawal boobu ngeen wax. Tey dama jàpp ne góor ñi nga xamante ne nii dañuy am jabar ba pare di jël ndawal di ko jox seeni gel. Est-ce que gel ba ñuy jox ndawal loolu noonu dañu jël décision def ko ñaareel, wala dañu jël décision nekk ak moom à vie, wala lan moo tax ñu jox? Tey am na góor ñoo xamante ne ñu ngi jël ndawal di ko jox jigéen boo xamante ne nii du seen dara. Tey boo jëlee jigéen ne sa gel la, am jabar dem am gel fële, loolu yëpp sa jabar la. Te dama jàpp ne jigéen, góor bu am jabar ba amaat moom doom, foofu ngoro fa des. Jigéen boo doonee tout tànk ñu takk la ba góor ki amaa yow doom, ngor moo fay des. Barki Seydina Mohamed.
Man damay ñëwaat rek, jigéen ñi laay ñaax quoi, ñu yeewu tuuti quoi, parce que boo doonee jigéen Ki nga xamante ne dafa am jëkkër jabar par exemple, ñëw di la doxaan sa ba ay 2 heures du matin, yow kooku mu ne après da lay takk quoi, yow nga accepté loolu, pour man matadi la quoi. Parce que gis nga ni muy def ku jigéen kooku, bés bu la takkee noonu la lay def quoi. Jigéen ñi ñoo war a yeewu si loolu. Man borom jabar du ma ñëw di doxaan sa bay 2 heures du matin, après bëgg maa takk quoi, du ma nangu loolu. Après noonu la lay def.
Mu lay doxaan di la indil ay balees wala mu lay indil coof, mu lay doxaan di la indil balees wala mu lay indil coof, bu la takkee kii ceex la lay jox comme nam def jabaram. Ku fi ñëw di la doxaan am nuurkat, defal li nga ko war a lekk ka, yaa ngi dégg, lekk ka lu mu la jox nga jël, bu la proposé sëy nga bañ.